Ci jërë ngeen jëf, yéen a ngi ci biir nga xamante ne fi nga xamante ne mooy arène nationale, waaye biir impro tey ñu ñëw koon réunion de sécurité, waaye tase nañ kenn nga xamante ne suñu papa, suñu tonton nekk fi. Dinañ ko laaj moom mooy kan, laaj ko ci lan lay CNG bi, laaj ko ci règlement yi nga xamante ne CNG bi tëral na ko fi, waaye lépp pour defar làmb la rek. Mais boo xoolee fi mu ne nii tamit am na loo xamante ne am na ay nit yoo xamante ne ci làmb lañ nekkoon. Dinañ dem sax ba ci biir, dinañ tudd ay tur, ndax ñun defar rek moo ñu tax a jóg. Dinañ tudd ay tur. Ngaañ na kenn nga xamante ne mooy président CNG bi, dinañ leen laaj ñoom ci seen xalaat, ndax démb ba ca Ngunjaan ñoom am na loo xamante ne wax nañ ko ci. Tonton, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ñaanal korite gi ñuy jógee, muy nekk korite jàmm te bu mu mujj nekk suñ korite, te Yàlla li ñu fa ñaanal yëpp Yàlla nangul ñu ko. Man nag maa ngi tudd Amadou Mbaye, nekk président des amateurs authentiques de lutte. Maa ngi siège ci bureau CNG depuis 2005. Maa ngi fi CNG avec Alioune Sarr. Alioune Sarr demee, Birane Seye ñëw. J'étais avec lui et jusqu'à présent je suis dans le CNG. Donc mën naa def genèse CNG bi, mën naa xam naa aussi CNG bi naka la taxawee. Te lu ma ci wax aussi kenn du ko dindi. Bon, contexte bi ñu nekk nii dafa xaw a doy waar. Parce que Sénégal ci boppam moo xaw a doy waar, parce que nit ñi dañoo bëggul seen prochain. Noonu laa ko mën a gisee, wala dañuy soxla seen prochain, parce que boo foo dem fi mu nekk nii ci dëkk bi, agression yaa nga fa mel ni tulleeg male. Boo demee ci ngénte yi, boo demee ci baptême yi, boo demee ci jàng yi, nawetaan yi, partout partout agression yaa nga fa.
Nawetaan yi fépp.
Lamb nag moo am moo weex tunq. Ma ne lu ñu xew ñu ne lamb, te lamb deful dara. Lamb effectivement période bi passé dañ ko xawoon arrêté. Pourquoi? Parce que yaawee un mort boo xam ne nekkuloon sax ci enceinte bi wala ci environnement enceinte bi, sooy woon na trop fi mu amoon.
Sori woon na.
Donc lamb moo weex dunq. Ñii gàmmu ak ñi ras dem nag dañoo bokkul.
Dëgg la.
Foo gisee loolu mooy indi lii. Bon, te état dafa am priorité. Priorité mooy leen sécurité et sûreté. Éléments yi dañuy détenir, ñun nit normal bi mënu koo xam. Ba moom jël ay mesures am, mu jëlee ay mesures am aussi dañ ci conformé wu. Xam ni ñoom ñoo yore su bu ñu demee ba tëdd nelaw suñu kër, c'est l'état. Sûreté, sécurité moo am, moo tax ñu mën am. Ñoom nag bu ñu demee ba jël kii, am lu tax ñu def ko.
Ndax dañoo dem sax ba jël ay mesures yoo xamante ne c'est à prendre ou à laisser.
Merci beaucoup. Loolu nag boo gisee sax dafa am ni ko nit ñoo xam ni dañuy jël di ko interpréter, du ñu xam les tenants et les aboutissants.
Maanaam yaatal wax ci ba mu yaatu te warul yaatu.
Mënul nekk ci du loolu de demewul noonu. Bi affaire boobu amee, état ci boppam moo def introspection ni lii mooy am. Ñëw imposer ko waa làmb ji. Du làmb ji du lu ñuy décider wala lu yoo xam ni nañ toog di ci waxtaanee. Dañ ñëw ne li lii ngeen di def. Te mesure état bu ñu ko jëlee am na tax ñu def ko, xam nañ li tax ñu def ko. Xam nañ ko. Donc on se dañuy conformer ci li état bi wax. Tout simplement mooy mesure yi mu jël, d'accord na ci. Te loolu bi mu amee, le président du CNG a appelé les promoteurs, discuter ak ñoom sur beaucoup de points, dem au ministère. Bi mu demee au ministère, macha Allah, ministre bi fi nekk sportive la, parce que inspectrice des sports la. Donc xam na sport te yàgg na ci. Te dafay def concertation et il fait des rencontres inclusives. Te def na ko, waxtaan na ci ak nit ñi, concerté na ci ak nit ñi. Bi mu amee. Keneen ku wax leneen lu loolu, lii moo am. Te biñ demee bi muy réew wooyete waa làmb yëpp def ni ñëw ni dem leen woo pour ñu waxtaan ci affaire làmb ji, parce que am na ay problème. Ñëpp xam nañ am problème am na. Ok, d'accord. Mu ne nag loolu mooy bi ñuy changé CNG. Man j'étais avec Bira Sène. Bira Sène kenn waxul ñu def fu dara. Mais autorité bu ñëwee am pouvoir de décision, ku ko neex ku ko dénk ki nga wóolu. C'est tout simplement ça. Donc mi ñëwee bi muy def loolu dafa woo la waa làmb yëpp ñëw la ñu toog, man leen léegi noo bëgg ñu waxtaan ci affaire làmb ji. Dañuy waxtaan ci affaire làmb ji. Léegi yow ngeen may jox seen xalaat, ku ngeen xalaat ni mën na ko yore.
Coow li bari woon.
Coow li bari woon.
Bari woon na lool.
Bari woon na trop ku leen xamante ñi far fee ñee far, mais bi mu ñu waxee loolu dafa la waaw bi mu waxee loolu ba pare dafa ni man maay décider nag, man maay fal.
Ñi far fee, ñi far fii. Xëppante gàllaaj sax amoon na ci.
Dama leen ngeen wax ma seen xalaat, mais man maay fal. Du ma ci laaj kenn li may def, li may def man maa koy fal. Bu ngeen pare ngeen wax ma ki may fal. Te noonu la demee, waxtaan na ak ñëpp, bi mu paree mu fal nit, fal bureau CNG bi. Ñooñu ñu ngi doxal. Ñu ngi doxal li ñu war a doxal si làmb ji. Boo gisee mi ngi am changement.
Mi ngi am changement vraiment, changement mi ngi am ci làmb ji.
Bu rëy, bu rëy, bu rëy.
Mu nga bëgg ko nga bañ ko, làmb ji mi ngi am changement. Lii moo fi nekk. Bon, par la suite léegi nag bi ñuy def reprise làmb ji ba état jël ay mesures am.
Ñu bàyyi làmb le premier.
Voilà, mu mënta ay jël parce que ñoom li ñu defoon mooy que ni ministre de l'intérieur moo retiré woon ay éléments am ni dootul assurer sécurité bi tout simplement.
Te làmb bu amul sécurité moom mooy làmb mënta ne.
Te làmb amul sécurité mooy amul nekk. Donc bu ñu demee nag léegi nag prise de conscience dafa jot, dafa jot, dafa jot. Ba gis nañ ñëpp, gis nañu làmb bu guddee guddee tas, sécurité yi amatul, kenn amatul sécurité. Ñun ñii sax bu ñëwee làmb di ñibbi bu guddee tas suñu xel du dal. Fii egguloo sa kër, say waa kër dañ lay woo fu nekk, foo toll, foo nekk, foo nekk nag ah mbaa làmb ji nii ñëpp xel kenn du dal.
Maanaam 17 heures bu xasee ba jot rek jàmm jeex.
Jeex na, jàmm jeex na. Seet ñoo su waa kër yi da lay woo di la wax naan foo nekk ak foo toll ak foo toll naka làmb ji tas ak fu ngeen toll mbaa agression amul mbaa yooyu yëpp dañ la koy wax. Te loolu yëpp guddee tas la. Bu guddee tas, guddee tas lépp lépp am, tout est possible. Tout est possible parce que dëkk bi moom moo demee noonu léegi. Donc léegi bi ñu jëlee mesures yi woo nañu wax nañu état moo ni lii du lu CNG décidé, du lu keneen décidé, du concertation aussi kon nit ñi xam loolu.
État la.
État la.
Mais déggoon naa ci ay rumeur yoo xamante ñu ne maanaam waa làmb ñoo demal seen bopp, ñu ne ki nga xamante ne mooy président bi fi nekk dafa lajj, defu ci benn jéego.
Loolu du loolu, waxu koso koso la rek. Bu ñu wax loolu ko waxu yàq la, waxu koso koso la. Mais li may wax nii noonu la demee. État moo jël ay décision. Bi ñu jëlee décision woo ñu ni lii la, lii la pour làmb am, il faut ngeen def lii, ñu ko def ko. Mu demee foofu aussi ñu partagé ko, moom mu jël information yi ñëw partagé ko ak làmb ji, waxtaan ci ni leen lii la, ñëpp d'accord si ñu d'accord. Mais bu ñu wax ni kenn kii, le président du CNG n'a rien fait, n'a fait que obéir sur des instructions yu ko autorité yi jox, mu ñëw transmettre ko waa làmb, waa làmb d'accord si ñu koy doxal. Te tey moo doon une première réunion, mooy réunion sécurité làmb bii war a am mu ñu ubbee làmb yeeg léegi. Te de waaw, donc non, réunion bi loolu moo lay wax ne la vraiment waa safoo na sap am na ñëw.
Depuis 11 heures ba 14 heures kon réunion bi tey dëgëroon na de. Safoon na sàpp ci biir. Ah
Vous n'avez jamais vu ici en réunion de sécurité directrice stade bi ñëw fi.
non non non
Vous n'avez jamais vu ici en réunion de sécurité le commissaire central de Guédiawaye ñëw fi.
non.
Donc ça c'est une réunion, il y avait plus de six commissaires qui étaient là. Ñenn ñi moom commissaire central Dakar moo ko mandaté pour mu ñëw fi assister à la réunion. Donc voilà, donc li ñuy wax mooy conformez-vous au texte réglementaire, amul benn dérogation.
Yéey Médoune, làmb am na problème.
Lii mooy doxal làmb ci te loolu la ñuy wax te ñoom police aussi loolu la leen seen kilifa wax, loolu la ñuy jottali et puis loolu la ñuy doxal aussi.
Tey dama leen gis dañu ñàngal, réewuñu, kafuñu, dañu fas seen kanam.
Non, c'est normal, c'est normal. Dañ leen jox ñoom ay institution la ñu jógee ci kaw. Institution yi ñu jëlee ci kaw mooy dem leen ñu def, amul benn concession. Lii mooy doxal làmb ji te lii mooy indi sécurité dëkk bi. Dem leen ngeen tënku ci lii ngeen ñu def ko.
Mais am na beneen boo xamante ne gis nañ ki nga xamante ne mooy le président des amateurs du jànjee ko def benn sortie, parce que tamit CNG bi foog ñu wax ni fi mu nekk nii kan mooy président amateur yi. Ñi naan du jànjee ko la, ñi naan Gora Ndoye la. Def na benn sortie, am na loo xamante ne wax na ko nga xamante ne mooy le président CNG. Démb sax am na ko ko tontu fa la ca Ngoundiane. Yow lan nga ñuy wax ci loolu moom ta en tant que référence, en tant que nit ñoo xamante ne dañ koy bàyyi, dañ day bàyyi xel ci làmb lool?
Waaw, man nag malheureusement bëgguma wax ci nit quoi. Parce que Doudou dafa am structure am, ma yore sama structure. Gora Ndoye yor structure am. Ah, ku nekk na nga yor structure di ko jiite. Man maay président des amateurs authentiques.
Jeex na.
Waaw, sama récépissé mi ngi nii.
Waa lii daal moo wóor, leeral ko Médoune, na leer.
Waaw, lu leer rek lañ bëgg.
Daaw.
Parce que fii lépp a fi war a leer.
Képp waaw, képp koo xamante ne ndax waaw ñun sax suñu récépissé léegi mu génn ñu wone ko ci réew mi.
Dara waru fee lëndëm.
Waaw.
Waaw, lépp a war a leer. Loolu mooy doxal réew.
Médoune, Médoune, lii daal moo wóor te moo leer, mi ngi nii. Médoune photo ko, mi ngi nii. Waaw, récépissé de la déclaration. Waaw, pièce annexée à la présence de déclaration mi ngi nii, signature baa ngi nii, leer na nañ.
Lii de leer na.
Le directeur général de l'administration territoriale, leer na, leer na.
Donc man dama yor sa association du ko jiite. Man sama association dama bëgguma wax ci affaire kenn. Lu ñuy wax nag ci affaire président Malick, man du ma ci wax parce que Malick li mu war a def lay def. Mi ngi suivre ay instructions. Man nag dinaa la wax fii benn affaire de. Malick ak keneen laa yemale. Man ñëpp bu ku nekk yoon dana ànd ak yow, ku nekk ci yoon dana ànd ak yow.
Ndax boobu ba tey yaa ngi ci Alioune Sarr, yaa ngi ci Bira Sène, yaa ngi ci Malick Ngom, kon kay Waaw, yow fekkee nga.
Ñëpp waaw. Fekk naa yëpp.
Fekk naa yëpp. Fekk naa ceeb, fekk naa cere, fekk naa suusal, fekk naa maq naa, waaw, maq naa, sisim naa. Kon nag kon xam naa. Kon li may wax ni kenn mënu ko dindi.
Dëgg la.
Waaw, nekk fi nekk dénigré ay nit, wax ay kii yooyu du yëfu vraiment responsable. Man waaw, du rafetul. Responsable da ngay wax lu rafet, lu jaadu, mais nekk fi di wax ni Malick n'a rien fait, Malick n'a fait qu'appliquer li ñu ko sant. Amul leneen lu mu def. Amul leneen, waaw. Loolu lii moo fi am.
Cey jub jubal jubanti.
Waaw, jeex na tàkk.
Cey jub jubal
jubal jubanti. Waaw, moo fi nekk de. Moo fi nekk de, waaw. Dëggal na leer nañ, na leer nañ.
Amateur authentique yi, lan nga leen di wax?
Loolu leen def mooy que ni ñëw sañse.
Waaw.
Sañse sañse. Léegi ay mesures yu bees am na. Sécurité bi jël nañ affaire bi en main. Nañu ñëw sañse, ñëw seetaan si lamb ji. Bu teel a tas, ñu teel a ñibbi. Ñu egg sa kër. Galaan bu bi rafet gi yëpp.
Musóor yu rafet
La palmaan yeeg brodé yeeg jipir jipir yeeg sambe sambe yi ak falti. Waaw, torpa maa la wax loolu torpa waaye xoo mu ngi noonu. Affaire bi foofu la nekk. Mais du yeneen nekk ci yeneen affaire yu.
Kon image du jour yooyu dina ñëwaat ci làmb.
Bon, maa la ko wax loolu, toogal seetaan. Toogal seetaan, mi ngi ñëw. Waaw.
Looy tàggatoo? Kontaan nañ ci.
Waaw, di leen ziare rek.
Waaw.
Di leen ziare te mbër yi da nga leen di wax aussi dañuy respecté règlement bu bees bi ñu indi. Seen manager yi bi ñëwee indi li leen seen manager jox, nañ ko déglu, parce que ku ci déglu aussi daañu la sanctionné. Fii dañoo jël même décision. Même les grands combats. Ku fi mbër buñ fi woo trois fois ñëwuloo, bu ñu daggal la ñëwuloo, dañ lay forfait. On a pris cette décision là.
Pare ñu woowaat le conseil de
Waaw, bare wàllu su conseil, c'est une décision qui est prise de moo wax leen ko, te duñ ci dellu gannaaw, kenn du ci dellu gannaaw.
Cey làmb.
Man ku ci dellu gannaaw naa dem dénoncer la. Waaw, amul concession, amul, ñëpp lañ ci yemale, muy mbër bu mag bi ak mbër bu ndaw bi, ñëpp lañ yemale. Dos à dos.
Mais mbër yi nga xamante tamit seen avenir mi ngi ci làmb, ku ci mel ne ay ñoom Pokola, ay ñoom Ñang Baalo, des fois ngay gis ñu jànkonteel di tëkkuwante ba di tiiranteeg mbagg ak ñi nga xamante ne ñooy force de l'ordre bi. Ñooñu lan nga, ban message ngay lancer? Parce que ñoom ay porteur de voix lañ. Tey ji bu ñu waxee askan bi dañ ne boo génnee ay milliers de personnes topp la. Tey ji am na koo xamante ne liggéey na 10 ans ci entreprise, fayeekuwul sax benn 5 millions ci biir, ñu fay la ba ay 13 millions, 14 millions.
Mais malheureusement ñooñu si kër ga la, kër yi ñu yaroo la, kër ga yi ñu yaroo la. Malheureusement loolu la ñu indi fii ci mbedd mi, loolu la ñuy indiwaat ci làmb ji fii. Xamuñu sax seen valeur. Ba ñoo tax ñuy dugg ci yenn affaires yi. Bu ñu xamoon seen valeur, ñu dugg ci yenn affaires yi.
Maanaam ci bas âge bi la.
Waaw, ci bas âge bi la. Si soo dama yàlla bal prix yi ñu yoroo dugg ci lëmpal bi, dugg ci yenn affaires yi kii waru leen. Boo nee ba nekk porteur de voix, nga ne gis nit ñi, xale yi topp la kat, da nga war a toog am comportement exemplaire. Exemplaire, nga xam ne lii sa teraanga moo ci nekk, nga jàpp ko fukki loxo. Ku say teraanga nekk da ngay jàpp ko fukki loxo. Man liggéey naa 10 ans, 20 ans, gardé wu ma 10 millions yu bokk.
Dégg nga lool.
Oui.
Mais du dégg nga lool.
Garde naa, liggéey naa 10 millions, 20, 10 ans de garde ma 10 millions yi bokk. Yow da nga ñëw tey dëkk, da nga ñëw tey di am combat, am 5 millions, benn combat ak ñëw am 10 millions, mais doo ko fonk. Doo ko fonk. Fonk ko nga mën a teral say waajur, mën a teral say njaboot.
Dëgg la.
Mais boo ko jëlee di ko caaxaan nag, yàquloo kenn, sa bopp nga yàqal de. Nañ defaraat yar yi, nañ defaraat toogaay bi, nañ defaraat wax bi. Waaw, bu ñu bëggee dem kanam, ñu def loolu. Jàmm na ñooy.
Xale yi dagg seen yaram.
Waaw, xale yi dagg seen yaram, wax Nañ bàyyi dagg wala yooyu yëpp du loolu la.
Nañ bàyyi dagg yaram.
C'est pas correct. Nañ def yu correction la nga xam ni. Mais pourquoi yow li ma lay jaxal, mbër yi di kaas fii naan du ma def nii, bu ma laal ak def nii, mais bu ñu demee MMA bi dañ leen di laal, dañ leen laal ni 8 heures da ngay ñëw, 8 heures da ngay taxaw, boo ñëwee. Boo ñëwee ñu puudar la.
Waaw.
Te boo lu tax ñu koy nangu foofu? Te bu ñëwee fi, bu ñu leen waxee ñu koy nangu. Waaw, respect nga tubaab bi te respecté wuloo. En vertu de quoi? En vertu de quoi? Caaxaan mooy loolu, mooy loolu. Nañ bàyyi caaxaan yi te ñëw fii, li leen yàlla may dañ ci teral, ñu teral, ñu jàpp ko seen fukki loxo, respecté ko, am ci teraanga, tere seen waa kër, tere seen njaboot. Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Merci beaucoup.
Neex na.
Merci.